Suñu am.
Te ku ne xam na Serigne Souhaïbou bokk alxuraan.
Suñu am foofu. Dinaa dafa ñaan tuuti. Sëñ Souhaïbou bu Mbàkkeem borom Touba. Mook ñaanuk sëñ Jili Mbàkkeem sëñ Fallu noo bokk bis. Sëñ Souhaïbou bu Yàlla indi ko ci weeru koor wi alxuraan wàcc. Mu liggéeyal alxuraan ba njibbi àjjana jot, mu njibbi ci weeru koor. Bàyyi soxna Bali Muntaxa. Jàmbaar ja. Contexte bii moo tax wootewul màggal gi moom soxna Bali. Waaye bu ko masaana wootee, xam nga ni soxna Bali ku mu woo nga ñëw. Waaye bu ko wootee danaan sëñ Fallum sëñ Moustapha Bassirou wool Saliou Samb moo koy waxtaan at mu jot.
Sëriñ Saliou. Ku mu woo mu ñëw ak ku mu woowul.
Waaw.
Koo koy soxna Bali.
Ku mu woo nga ñëw, ku mu woowul nga ñëw. Waaye sëñ Saliou Samb la préféré ci waxtaanam. Soxna Bali, yal na Yàlla bàyyi ko fi.
Amin, amin, amin.
Ku mu woo nga ñëw, ku mu woowul nga ñëw. Suñ son booy baayam. Sëñ son bi borom tubaay baayam. Baayam rek moom masa toog ci benn jotaay am 8 at, wàññi bis bi mu ganee jamono ba bis bi nga xamante si ni moom la toog muy 8 ans, ñaata waxtu jullee jàll mu fay ko. Boo génnee kër sëñ Tuubaa doo ko gisaat. Ndax xam nga ni ko am 8 ans julli waru ko. Ku majeurul teguñ la julli. Sëñ Souhaïbou bu Mbàkkeem Cheikh Ahmadou Bamba, way juru soxna Baali Muntaxa ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke mii ak sëñ Baara ak sëñ Murtala ak Cheikh Abdoulaye. Bi mu amee 8 ans la toog fi benn barab calculer bis bi mu ganee jamono ba 8 ans yi mat, chaque jour cinq prières, ñaata julli la mu fay ko.
Mu fay ko.
Mas ngeen a dégg loolu?
Déedéet.
Amul fu dul kër borom Touba. Waaye ñooñu ay musrik lañ.
Déedéet.
Waaye nañ xoolaat affaire bi. Ah, fa naw ma fii layli baaxu bil munaajaati. Buñ ko solalee sëñ Souhaïbou bu mu jot ko. La sëñ Tuubaa tagge góor Yàlla ya ci seen guddi yi ñu déyaale ko ak Yàlla, buñ ko solalee sëñ Souhaïbou bu mu jot ko. Xam nga lu tax? Nee na bi ma amee 5 ans, 5 at, moom xaarul bay mag door a jaay ay nelawam Yàlla. Sëñ Souhaïbou dafa am 5 ans. Nee na sëñ Souhaïbou ki ñuy màggalal suba, nee na bi ma amee 5 at laa toxaw ci kër Cheikh Ahmadou Bamba, nekk ci kër gi, dégg kuy jàng wolofali sëñ Bay Jaxate, mu ni: yow miy nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo, da ngay yayam danu lay yay moo nagay nelawee. Yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki aljana foo cee jëm na ngay nelawee. Sëñ Souhaïbou bu nee na keroog laa bàyyi nelaw guddi 5 ans.
Ci 5 at.
Ah.
Ma ne ci 5 at.
Waaw, xanaa ñi sëñ Tubaa doon tagg bàyyi nañ ba majeur xanaa. Ah, doomam moo def lii, bàyyi nelaw guddi. Kooku la ñuy màggalal suba. Sëñ Jilim, sëñ Fallu, nañ ko boole ci ñaan gi.
Macha Allah.
Waaye am na sew-sew bu ndaw. Fii nu toog daaw, Serigne Ndiaga Diop Baye Fall dafee toogoon waxtaane maam Cheikh Ibra Fall lu ñu àdduna mën a dégg. Fii ren fekk moo ngi ci biir suuf. Serigne Ndiaga Diop Baye Fall, moom Serigne Cheikh Fall Baye góor. Xanaa loolu de waare na moom. Ah, ma ne xanaa loolu ab waare la.
Waaw, waare la kay.
Waare bu rëy sax.
Dee daa départ, ñu départ, dañuy dajeeg moom, nanu rafetal ni ñuy dunde.
Dëgg la de.
Am na solo.
Waxtu wii daaw Serigne Ndiaga Diop Baye Fall moo toog fii nu toog, waxtaanee fi Cheikh Ibra Fall ba àdduna sépp xëy di ko waxtaane.
Ndeysaan.
Am déet? Ana sëñ Ndiaga Diop?
Ca Yàlla.
Addina am solo.
Ah, qul inna al mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Nanu ñaanal Serigne Ndiaga Diop, soldaarub Cheikh Ibra Fall la woon.
Saliou.
Waaw.
Daf maa wax lu rëy, Amadou Mbaye Garmi. Keroog bi ñu waxtaanee fii, dafa am nit ku Yàlla baaxal, ku ko jox ñaari pàkk. Xam nga géwél moom ku négligé la. Amadou Mbaye Garmi bi ma téléphoné ne daal bëgg naa koo saytu te xam fan la, ndax damay tukki tukki bu yàgg. Alaaji Njaga wax lii, mu tàbbi sama nopp yi. Bi loolu xewee ba rom demuñu tuuti, ñu ne génn àddina. te moo ne Amadou Mbaye Garmi damay tukki tukki bu yàgg.
Damay tukki tukki bu yàgg.
Ndeysaan.
Dara la.
Wallahi lazi la
Cheikh Ibra Fall ku ko jàpp te muy dëgg, balaa nga am 40 guddi doon dara.
Ba ci sëñ Aziz mi njëkkoon a woote keroog. Sëñ Aziz Fall.
Moom itam ci
Moom Cheikh Modou Moustapha Fall.
Moom it fekki na Baye Ndiaga.
Waaw, keroog moo njëkk a woote fii.
Moo njëkk a woote Moom it.
ci émission bi. Sëñ Abdoul Aziz Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall.
Wallaahi, te moom it fekkeewul jotaay bi.
Kooku tamit denc na doomu Sëriñ Fallu.
Ah, baax na.
Message na léegi. Doomu Sëriñ Fallu ji mu doon denc. Message na ma ni Amadou.
Alaaji Mouhamadou Lamine Bara ko joxoon, waaw. Sunu bàjjan.
Waaw.
Kon nanuy bàyyi yooyu xel. Yàlla waxul kenn da ngay xaar ba màggat. Yàlla waxul kenn dinaa la fi bàyyi ba nga màggat. Dafa waxoon rek ne li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatun wala yastaqdimun, la yastaqir wala yastaqdim. Tiers du ko avancé, du arrière tiers. Nanuy bàyyi xel dee. Ku bàyyi xel dee, di nga laa biir, di nga yéene nit ñi jàmm, di nga leen suturaal, ndax xamoo ku lay sang.
Te di nga maandu.
Mën ngaa xawi suturas nit fekk moo la war a sang, moo lay mujje. Te ku dee, sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu jàmbaar ji nee na ku xës dee, defar ko denc ko teraanga la ci moom.
Allahu akbar.
Waaw, ci biir wala xadd karam naa bani aadama loolu nekk. Sëñ Abdou Karim nee na ku xës faatu, defar ko ni ñuy defaree jullit denc ko teraanga la ci moom, suul ko, suul teraanga la ci ku xës dee, ku xës faatu.
Mooy teraangaam.
Ku wàcc liggéey rek suul teraanga la ci yow. Mais kan moo xam kan moo lay mujje?
Ngi ñëw de.
Ku dem bay def safaan, xalaatal. Boo xalaatee ba pare na nga xalaataat. Ndax dégg nga ma? Ku dem bay def sa moroomum doomu aadama safaan laa wax, mbaa nga nar a wax ci moom safaan bu ko yàqal, xalaatal. Mais boo xalaatee ba pare na nga xalaataat. Mais xale yi naan sixième sens, ku nar a def safaan rek ko war a dawal. Ku nar a xool doomu aadama def ci moom lu ko yàq mbaa yàqal ko, moo war a dawal sixième sens.
Dëgg la.
Adduna bi amul lu jar waxante lu ñaaw.
Déedéet, déedéet.
Amul lu jar defante lu ñaaw. Comme loo doon dawal, bis day ñëw nga dem. Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate mu baax ma fii la visité kër Alaaji Babacar Kebe Ndiouga. Maa ngi nuyu soxna moom ak sëñ Moustapha ak ñi ñu bokkal bàyyi ñëpp.
Soxna moom i Kebe.
Waaw, mu baax mi nga xam ni tey rek xaddiyaam ñëw na ci man, te bi muy ñëw ci man yëgul ni damay ñëw fii.
Barab bi njabootu sëñ Tuubaa gépp.
Daf ma ni mook sëñ Jili Ñang ña nga Tuubaa, sëñ Jili Ñang mu baax mi ne fii nga xam ni ca quartier général ya ma doon njëkk a ñëw moo ko daan coordonné ba ma yegg si fii, sëñ Jili Ñang mu baax.
Jàmbaar la.
Ak man mii.
Soxna Muminatu ni ma loolu suukaru koor la, yëguma woon sax da ngay dem ci télé bi, li ma la yónnee noonu suukaru koor la. Sëñ Saliou, dama la doon jox sa suukaru koor rek, maa ngi fii di séddale yi ma doon séddale ci jumaa ji. Soxna Muminatu, waaye waxoon naa ko nag ci màggal gi, sëñ Jili Ñang bi ma invité ci plateau bi, dama ko ni soxna moom daa yaakaar ni kuy liggéeyal sëñ Tuubaa moo la war a yor. Kum gis ngay yëngu ci sëñ bi, soxna moom daa yaakaar ni moo la war a yor. Ñoo ngi koy nuyu di nuyu sëñ Ablaye Tage. Moustapha Kébé magam it noonu la meloon. Na bàyyi njuga meloon noonu la sëñ Moustapha Kébé mel. Yàlla na gudd fan moom.
Allahumma amiin.
Ak mbooleem ñi ñu bokkal bàyyi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, waxtu wi moo fi xajul. Waaye dama lay wax ni ci faatu laa lay wax. Cheikh Abdoulaye daa visité kër seen waajur ba noppi, ñëw toog ni ko sàllaahu bu doon àdduna kër la, ma ni la am nga kër.
Macha Allah. Sëñ Saliou, defe naa mën nañ ci profité rek joxe ay addiya comme ñoo ko dig téléspectateurs yi, waxtaan bi neex lool.